Ak saafara muy te Thierno, ban jàngat nga ciy def?
Maanaam daal, gars yi daal, ndax dañoo tële bëgg lu ñu masquer seen incompétence notoire, notable, notifié, notarié, ba yëngal justice. Waaw, mën nañ ko xalaat loolu, mën nañ ko xalaat, mais bu fekkente ne noonu la demee de, waruñ ko def, Mame Mbaye. Waaw, waruñ ko def, parce que il faut toujours àdduna lu métti métti rek waxal dëgg. Am na loo xam ne nag moom du dëgg moom. Li nga xam ne ñoom lañ doon wax moom ba egg si pouvoir boobu, lu ci bëri du dëgg, Mame Mbaye. Xam nga loolu moom d'accord nañ ci. Parce que Mame Mbaye, bu justice amoon dëgg-dëgg Sénégal foofu na. Xoolal Ousmane Sonko, téere bii mu njëkk a bind dem, dama ci xawoon cof rek quoi. Ne doon na jiiñ par exemple ku mel ni Atepa Goudiaby, ba si yàgg dem mu def ko allié principal, allié am sax. À la page 138 de son livre là sur le pétrole, mais donc ci nasaraan, c'est donc le duo Samuel Sarr Pierre Atepa Goudiaby qui a introduit Frank Timis au Sénégal et servi de bélier pour enfoncer la porte du président Ablaye Wade et imposer la signature de contrats de recherche et de partage de production le 21 octobre 2010 des blocs de Sénégal offshore sud profond et Rufisque offshore profond au profit de la société African Petroleum. Xam nga tax ma fàttali lii? Li pourtant dafa lay wan rek ñii ban perception lañu am ci justice. Xam nga dama ne la ñoom dañoo amoon habitude du démb dénonciation opportuniste. Maanaam mbir nañ ko wax rek, après xool ban intérêt politique lay générer. Bu fekkante ne Ousmane Sonko gëm na dëgg-dëgg transparence, Mame Mbaye, ku wax lii ci Atepa Goudiaby, mais Mame Mbaye, naka lay ànd ak moom? Kon bu ñu dellu see dama tey moom moo nekk premier ministre, ginnaaw wax yi mu wax Matam ba pare, ñu jàpp ne moom mën a doon kuy instrumentaliser justice, man bokk naa si ñu ko gëm. Et il ne doit pas nag, parce que gis nga, bu fekkante ne nax nga nit ñi ba egg si pouvoir, nga defe ne da ngay jiñ ay sàcc, def la délation, nekk ci délation, wut ay bouc émissaire du noonu pour ñu fàtte yow li nga xam ne moom nga diggoon nit ñi. Non, ça ne réussira pas. Parce que gis nga débat Farba Ngom bii, bu ñu génnoon rek ñoom def sondage si mbedd yi, Sénégalais tey ñi yeewu ñu bëri ñoru leen. Dama lay wax dëgg ah, Mame Mbaye, est-ce que yow fi nga toog ne gis nga Sénégalais yi mu interpellé loolu? Non, ñoru leen, parce que Sénégalais bi am na xel. Xam nga Sénégalais lu mu jàpp fii, am nañu ay alkaati, ay gendarme, ay magistrats formés à la bonne école, am nañu ay loi yoo xam ne loi yu baax lañ. Képp koo xam ne da nga randal alalu kii nu tuddati xaalisu Sénégal, dañuy dem rek jàpp la. Mais Sénégalais bi tam dafa bëgg yoon ñu yemale ko ci ñëpp ñëpp. Moom dëkk naag ñoo xam ne nii yow dem yaa leen doon dénoncé. Ñoom alal bu jéggi dayoo, alal nag ñaareel bu màggam gaaw juddoom rafetul. Tey ñu gis ñu lay campagnal, dañ naan lii est-ce que c'est sérieux? Mame Mbaye, réew mi dafa soxla stabilité, surtout avec cette affaire Farba Ngom. Ma leen di alerté waat, def leen ci attention. Gis ngeen Macky Sall fi mu jaar ak Karim Wade ak Khalifa Sall. Muy dëgg wala du dëgg? Dem nañ ba loolu dafa andi benn déchéance de crédibilité. Gars yi wootuñu justice. Loolu gën a dooleel Ousmane Sonko mi ci mars 2021, bu mu ko fàtte moom.
Très bien.
Léegi nag, à bon entendeur salut.
Jaajëf.
Ëllëg du añ du reer, waaye mën naa Nañu doxal yoon Sénégal, nañu doxal yoon.
Waaye lu mat a sédd.
Encore on le répète, vous jouez avec le feu.
Alors ñu waxtaanee bureau Assemblée nationale. Mamadou Fofana dafa mujjee rejeté proposition de loi bu Thierno Alassane Sall jëm ci abrogé loi d'amnistie bi nga xam ne daf ko déposé woon 18 février bi wees. Motif bi nag moo di non conformité budgétaire de la loi. Njiital République des valeurs bi ñu jokkoo ak moom ci téléphone nee na loolee nga xam ne proposé na ko ak li ñu teg si suñu loxo, daanaka wax joojee lay wi ajul ngooñ, tegul fenn. Alassane Balde.
Bureau bu Assemblée nationale daal di delloo copie bi nga xamante ne nag moom la Thierno Alassane Sall daal di tegoon ci tablam, dàq boobule proposition. Proposition bu ni mel nag moom mu dugaloon ko ci talaata 18 ci weeru février bi, jëm ci dàq li nga xamante ni mooy loi d'amnistie boobee. Loi bu ni mel nag ñu daat koy adopté ci Assemblée nationale atum 2024, 6 fan ci weeru mars, ci càkkuteefu président ba woon di Macky Sall. Bureau bi nag daal koy gàntal, jàpp ni nag dafa sàllool ak yenn ci ay dispositions constitutionnelles jëm nag ci incidence financière bi nga xamante ni loi bu ni mel war na ko am te mu war ko bind ci boobule bataaxal. Bokk na ci article mooy article 80 bu constitution bi, naka noonu article 60 bu règlement intérieur bi nga xamante fa xam ne nag bépp loi bu ñu mën a jël rek, bu fekkee dafay am yokkute wala wàññite ci gafagay réew mi, faaw kooku bind daal koy jël en compte. Te loolee gis ñu ko ci biile bataaxal bu Thierno Alassane Sall. Lu nu mel moom day mbir liggéey nag di honorable député daal koy dàq, jàpp ne nag liggéey bu ni mel moom ak équipe am jotoon nañ ko def ba noppi, te jàpp nañu ne loi bu ni mel nag amul benn incident, amul benn njeexital ci gafagay réew mi. Lu ni mel nag mu jàppee ko ab dérobat ci régime bi ñu ne. Boobee régime sax ñu daal di fàttali ci kàddu yi ki nga xam ne ni mooy premier ministre Ousmane Sonko, moo xam la woon ne nag ni bëgg nañu loi bu ni mel, waaye nag révision partielle lañ ci bëgg, lu mooy révision intégrale. Mu mel ni njaw des na wu xambin.
Mu ngoog Alassane Balde. Waa coalition Sopi ñu ngay fàttali waa PASTEF ne dige bor la, ñàkk koo def war la. Ñoo ko digg woon ci campagne bi, ngalawaay nañu ko jëfee. Tafsir Coy lañu si teewlu ay kàddoom.
Sur la loi d'amnistie, gouvernement bi nee nañ bëgg nañ ko, Premier ministre Ousmane Sonko mooy ñëw Assemblée nationale, ñëpp mu ne dinaa abroger loi bi. Waaw, mais moom bu ko bëggee, li président doon di wax, kii bëgg fu mu fanaan ak ki ko bëgg ku ko wéttali, mais tëjal buntu war leen boole. Bu fekkee ne rek dëgg rek moo leen tax a jug. Maintenant man je suis contre la politique politicienne, bëgguma ko parce que dafa ñu tardeel. Wax loo xam gëmoo ko, wax loo dul def, def populisme, wax lu leen neex, loolu dafa war a jeex Sénégal parce que baaxul ci réew mi. Mais amnistie bi ñëpp a d'accord ne dañ ko war a lever, dañ ko war a abroger, nañ ko abroger. Parce que nan nga mën a baale ay nit yoo xamante ne xamoo ku def ak ku deful, nga ne leen baal? Kii moo rey ak kii reyul, xamoo ko, nga ne baal na koy baal. Mais nañ ko dindi, ñu xam kan moo rey ak kan moo reyul, kan moo yàq ak kan moo yàqul, balaa ñu leen a baal ñu xam ko au moins. Mais xamagoo ko rey, xamoo ko ki yàq, xamoo ko ki def, nga ne baal nga leen. Xel mënu ko téye.
Xel mënu ko téye. Mamadou Fofana, ba jàngat nga ciy def?
En tout cas ay wax bu wérut moom, noppi yu ko dégg war a wér.
War a wér.
Waaye waxu Tafsir Thioye yii, xam nga ne wax yu wér la nag. Ndax nag li mu wax li dëgg la. Yow kay balaa ngay baaleeg yooyu kay, yow day fekk saa waay yow kay ñu situer les responsabilités. Amul fenn foo xamante ne nii ci àdduna fu am yi ni mel. Ñu jóge ci loo xamante ne nii lu metti la. Ñuy wax ne 100 doomu aadama wala lu ci tolloog 80 ak lu teg ñàkk nañ ci seen bakkan sawaay, mais ñu ne wéy nañu xëy ne wéy loi amnistie bi moom nañu def révision partielle. Waaw, loolu moom mooy lan? Ne serait-ce que bu ñu joxee cër ñi nga xam te ne nii ñoo ñàkk seen bakkan. Waa mais loi amnistie boobu dafa war a tëb parce que dafa teguwul ci dëgg, teguwul ci yoon. Wala ñoom la ñuy ragal boog mooy bu tëbee parce que dañuy recommencer à zéro. Premier ministre dootul amat, da ngay dem ca kaso ba ak ñoom seen moom moo war. Mais loolu bu jaree lu ëpp loolu sax da ko war a jar Mambay.
Mais moom sax wax na loolu, premier ministre.
Mais parce que 86 personnes mënuñu faatu sa waay ba pare yow nga ne non non non, dëgg-dëgg bi kenn du ko xam. Mais loolu mënul nekk. Il faut mbirum loi amnistie bii nii mu tëb. La ñuy wax ci mbirum Thierno Alassane Sall boobu, waa d'accord, yéen libre ngeen tontu, mais motiver leen ko. Nee leen kat Thierno Alassane Sall lii de buñ ko defee lii la ñuy jural, lii la ñuy ñàkk ci koom-koom. Ne ko parce que dina laaj lii, dina laaj lii, dina laaj lii, dina laaj lii. Mais xëy rek ne ko wéy dindi nañ ko. Mbirum Amadou Ba mii far ak ñun daal numéro 2 moom nga xam ne lu waaye wax mu dugal ci moom it ci kiyam cafkaam moom wax ci moom it nga ne wéy moom li mu wax li moom ñun ci loolu nañ jëm. Waaw, loolu moom mooy lan? Révision partielle moom mooy lan? Man loolu laa mënut a comprendre. Révision kay intégrale. Waaw, loi bi dafa jaarut yoon parce que am na ay nit ñoo xam te ne nii faatu nañ, mais ne serait-ce que njaboot yi nga xam ne tey ñàkk nañ, ñu ne leen waa yéen de seen baay de wala seen doom jii de wala seen rakk jii de diw moom moo ko faat. Waa léegi comme faat na ko, ñun dinañ ci def la nga xam ne loolu la yoon wax. Crime boo ko defee kat dañ lay tëj sa ngiru dund. Bu ko defee bu boobaa nit ñi dinañ am yaakaar ci justice. Nit ñi seen xel dina dal. Mais nga xalaat ndàmp leen ci 5 milliards ne leen wéy léegi la ngeen ñàkk moom amul problème. Léegi nañuy jéem a xool daal mbir yi nuñ ko tafee yëngal. Gis nga li ma la ci wax en définitive moo ci am. Wax ji loi bi arrangé woon na leen, léegi nag arrangé tu leen. Nañ ko jàppee noonu te puus ñu dem jéem a xool nu ñuy lijjantee réew mi ndax kale na. Te ba pare démb rek laa am ku ma doon waxtaanal. Xam nga li gën a garaaw ci Sénégal moom mooy lan? Xam nga di nga ñëw ci benn moment boo xamante ne nii kat nga nekk ci ay guddi yu bët setagul, mais perspective yi, avenir yi biir da nga ciy am yaakaar. Mais wax ji mooy ñun fu ñu nekk daa sombre. Waaw, mais perspective yi tamit daa sombre. Yow est-ce que xam nga fa nga jëm?
Ñu naan au fond du gouffre.
Sa waay xam nga foo jëm?
Ok, xaw ma fu ñu jëm de ah.
Ku yelwaan ay néew.
Ki yalwaan.
Yaakaar ko ba pare mu fekk ñi dee mu leen di kii sax mu leen di yalwaan nan dee ñi dee néew yi sarax leen ma. Waaw, néew yi tëdd sarax leen ma.
Moom la ñu gis.
Waaw, parce que may ngi kii askan bu sonn ba tëdd nga ñëw ne ko sarax ma. May ma may Waaw, may leen ñu lii, may leen ñu lii rek booba tey loolu nga gis.
Mooy dompat néew daal. Doy na waar. Mbir moomee sax dañ ci des ndax Tafsir Thioye, ah Tafsir Thioye dafa profité ci ndaje moomee yëy yàb bi jëm ci rapport Cour des comptes dàq yu sakkan yi nga xam ne nemmeeku nañu coalition ba ci boppam nee na ñu bëri na ci ay dysfonctionnement. Dame Ndiaye, Abdou Malick Thioune.
Coalition Soppi Sénégal génn nañu ngir wax lu jëm ci tolluwaayu réew mi. Liñ ci gis mooy nguur gu xamul fu mu jëm ci jafe-jafe réewam.
Pour la première fois dans l'histoire de notre pays, le déficit budgétaire atteint presque 12%. C'est extraordinaire. 2362 milliards.
Moo taxit ñu ne lañ doon xaar sax mooy li fi amoon ak néew ñu daal di koy ñoŋal, waaye loolu sax nag dañ ko mujj yàq.
Li ñuy xaar d'abord mooy ak yi nga xam ne amoon nañ ko, ñoom yàq nañ ko.
Naka lañ koy remettre en place? Parce que leb bi mënul continuer, parce que dem nañu ba nga xam ne léegi dañ naan leb 1000 francs fay 1200, mais léegi bu ñu lebee 1000 francs ñu ngi fay 1900, parce que ay wuyu dañu amal place.
Rapport Cour des comptes bi ñu ne doon nañ xaar leneen lu wuteeg li mu wax li.
Nous attendions mieux de la Cour des comptes et une autre posture du gouvernement. Le rapport, malgré son caractère incomplet, a démontré à la face du monde la dégradation de nos comptes publics, mais également la fragilité du système de gestion de nos finances publiques.
Ci seen janoom ak taskatu xabaar yi, ñoom waa coalition Soppi Sénégal ne dañoo bëgg nekk ab opposition de proposition, waaye nag bu dee PDS moom kenn yàqu ko ku du Karim Meïssa Wade mi nga xam ne mi bés buy ñëw Sénégal boo moyul dina am ñum du neex.
Mu ngoog sa ndaje ma gis nañ fa président Doudou Wade, moom mi ngay xam ne kon bu fekkee Pastef nii mu taxawee nii ci loi d'amnistie bi noonu la bëgg a taxawee, dafay firndee ne deal am na seen diggante ak Macky.